Infidèle, série Infidèle saison 3 bi dina am wala du am? Saison 3 mi ngi ci yoon bi wala nekku ci yoon bi? Saison 3 bi mooy dàq saison 2 ba wala du ko dàq? Loolu yépp nag mi ngi ci biir vidéo bi. Soo ko seetaanee ba noppi di ci xam dara. Bëri na ñuy dund te xamuñu lan mooy infidèle. Ah non, yow mii may seetaan, est-ce que xam nga lan mooy infidèle? Yow mii may seetaan, dafa mel ni xam nga lan mooy infidèle. Infidèle nekk affaire bu yéeme. Infidèle nekk loo xam ne dañ koy dund. Soo ko dundee ba pare mu nekk métit. Soo ko dundee ba pare, soo amul sens dëgg, mën na laa yàqal sa àdduna. Infidèle nag lañu fas yéene waxtaan tey ci vidéo bi. Infidèle ña ñoo koy sekk, muy góor ak jigéen ñooy sekk infidèle. Kon bala ñoo commencé vidéo bi, aimer vidéo bi, bu dee abonné ko nga abonné. Infidèle, lan mooy infidèle? Infidèle dafa yéeme. Yow mii may seetaan, est-ce que mosoo dund infidèle sax? Dafa mel ni mës ngaa dund infidèle de. Ah, ñàkkul ni am na koo xam ni mës nga koo gis, ñàkkul ni am nga koo gis muy dund infidèle, wala yow mii sax daa mel ni dund nga ko. Ndaxte kat ñàkkul ni am na koo nekkaloon, muy soo nekkee góor am na jigéen boo nekkoon, waaye boo nekkee jigéen am na góor boo nekkaloon. Lu si mën a am, yaa xam jigéen nga war góor, am koo doon génnal. Waaye xam nga ni soo doon génn ak moom, moom dafa fi bàyyi di dem di utuwaat keneen, muy deux personnes. Yow bu dee góor nga, mu uti ñaari góor, muy yow ak yow, ba si ñett. Am na ñoo xam ni ba si ñeent, am na ñoo xam ni ba si juróom. Te nag lu doy de. Mais nag bu dee jigéen nga ba tey ngay génn góor koo xam ni day dund infidèle, dafa fay bàyyi di dem utiwaat keneen. Mën naa uti ba cinq femmes, te nag yow doo si xam dara. Yaa ngi dund ak moom mu lay siñ bëñ, yaa ngi dund ak moom mu la naan bee yow kese yaa fi nekk. Ngay dund ak moom mu na laan yow yaay sama xol. Ay waay, yow soo amutoon man fu may dem? Yow mii, oh, ñun ñaar dañoo yéex a gise. Waaye nag boobu yow xamoo ci dara. Boobu yow jàpp nga ni kii moom kese dafa bëgg. Yow jàpp nga ne kii nii yow kese yaa fees ci xolam bi. Oh, ñàkk xam bon na, ñàkk xam baaxul ci nit, ñàkk xam mën naa yóbbee nit ki musiba. Waaye nag moom xam na ni yow bëggoo la, mais pour fo moo tax a jóg. Waaye ji jamono di dox, jamono di dox ba nga jékki-jékki secret di commencé feeñ, ba nga dem ba xam ni kii ndekete yoo lim doon wax dara amu si, kii ndekete yoo lim doon wax dara nekku ci dëkk. Nekkul ne yow kese yaa feesoon ci xolam, mais yow jàppal ni bis boobu yow benn toq bu ndaw nga ca biir xolam, ñeneen ñoo fa fees. Te bu doon yow ak yow kese, xamal ni feesam, xamal ni xolam bi xaaju bay fees. Waaye nag ngay dox di doxa dox ba ngeen bàyyante, ba ngeen bàyyantee nag nga commencé sonn. Ba ngeen bàyyantee mbëggee dara gën a sonal. Ba ngeen bàyyantee nag yow sa àdduna xamatoo nu mu fa demee. Ah, parce que mbëggeel dafa fort. Lan moo gën a métti sa àdduna? Ngay dund ak nit ki ay weer wala ay at, benn fan ñëw ngeen xuloo, xuloo boo xam ni dara mënatu fa xew lu dul diggante bi yem fa. Waaye ba fa diggante bi yemee, yow sonn nga, yow mënatoo am keneen, yow sa xel mi yàqu na. Lan moo tax sa xel mi yàqu ba sa xol mi yàqu? Ndaxte kooku kase moom nga xamoon, kooku yow kase moom nga fogoon ni mooy nit. Bu dee góor nga, nga foog ni kooku kase mooy jigéen, mais yow bu dee jigéen nga, nga foog ni kooku kase mooy góor. Oh, ba ku la bëgg a nekkaat ak yow ngeen ko noo doy na, parce que infidèle moo yàq sama xol. Infidèle nag moom ngeen di gis ci biir série bii nga xam ni ñi ngi wax saison 3 bi dina am wala du am.
Liñ si mën a xam daal, saison 3 bi dina am, muy série Infidèle, nekk série boo xam ne ñi ko joué ñëpp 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 daanaka dañuy dund infidèle. Ñu jël si deux exemples, muy ki nga xam ne mooy Bouba, ku ko xam-xam ni moom day dund infidèle, infidèle 500%. Waaye tamit Mbayang ne ko doo dem ma des, soo dundee infidèle benn, man dund naa ko 10. Yow nekkoo bandi, yow dundoo infidèle, man mii maay bandi bi te maay kiy dund infidèle. Waaye nag ñuy doxa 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 dox ba ñoom ñaar ñëpp infidèle boobu lan la leen jariñ? Jariñu leen dara lu dul sànk leen, jariñu leen dara nag lu dul yàqal leen seen àdduna, jariñu leen dara lu dul ak torox tànge ci seen àdduna. Ah, man de foog naa ni sooy génn ak nit war nga ko wax dëgg. Bu dee da ngay génn ak moom di génn ak keneen, wax ko dëgg, ne ko béy man bëgg naa torop, waaye am naa keneen koo xam ni tamit kooku mi ngi sama xol. Su ma sañoon nag nga xam ko balaa dara di xew. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Waaye nag wara koo bàyyi moom mu passé temps am yépp ci yow, mais wara koo bàyyi moom mu yàq avenir am yépp ci yow, mais wara koo bàyyi mu jël xolam yépp jox la ko ba nga xam ni soo ko bàyyee rek, su amul sens dëgg mën nga koo dofloo. Parce que mbëggeel dafa diis, mbëggeel dafa yéeme, mbëggeel gisuma ku ko àttan, mbëggeel daal mi ngi noonu. Léegi nag bu dee yow da ngay dund ak ñeneen ñu bëri te teeloo ko koo wax, soo ko bàyyee xamal ni amee nga ko àq, soo ko bàyyee xamal ni àddunaam su jaxasoowee yow yaay pee, àddunaam su jaxasoowee yow yaay ki ko waral quoi. Waaw, muy infidèle comme ni ngeen ko gisee ci image bi, xam nga ni kii góor gi dafa toog ak bébéwam. Ba mu toogee ak moom, bébéwam tëdd na ci gaaf kawam ba nelaw, waaye mi ngi gëstuwaat beneen jigéen, beneen jigéen boo xam ne dafa ñëw rek toog. Ñoom ñaar joxante nañ loxo. Léegi nag joxante loxo bi lan moo ko waral? Mooy ñoom ñaar bëggante nañ, te ñoom ñaar seen diggante mën naa nekk. Ku góor gi bëgg na ko, ku jigéen gi bëgg na ko. Waaye nag ku góor gi ak ku jigéen ki, kan moo siy dund infidèle? Mën naa wax ni ñoom ñaar ñëpp de, waaye kan moo si gën a dund infidèle? Mooy ku góor gi. Lan moo tax man ku góor gi? Xam ngeen ne ku jigéen ki moo fekk si, waaye ku góor gi moo toog. Léegi nag ku jigéen ki ba mu fekk see, pourquoi ku góor gi ne ko duma la faale? Pourquoi ku góor gi ne ko kii nga gis nii moom kese moo fees sama bët? Pourquoi ku góor gi ne ko kii nii sama xol bi keneen xajatu si, moom moo occupé sama xol, tëj na sama xol ak caabi sànni géej. Kon yow soo toogee fii tamit xamal ni dooma am, soo toogee fii tamit yaa ngi yàq sa temps, mën ngaa dem. Bu boobaa ku jigéen ki dina jóg nànk dagas dagasi aw yoonam, continuer fi mu doon dem. Waaye ku jigéen ki ba mu toogee rek, ku góor gi da ko tàllal loxo ne ko yow suñu diggante dafa mel ni mën naa nekk de, kii nii nga gis nii ma uuf ko, non, kii nii mësta fees sama xol, kii mësta nekk sama bëgg-bëgg, kii mësta nekk sama biy bi, kii nii li ma koy doyee mooy foo am na foo xam ni suñ fa eggee su ma paree suma mbéj mooy jeex na. Waaye yow mii ma gis nii, damaa foog ni yaay sama, damaa foog ni yow mii ma gis nii ñu ñaar mën nañoo nekk de, te suñ nekkee dina am avantage bu bari. Waaw kay, ñu daal di nekk nag. Léegi nag infidèle daal di commencé continuer foofu, infidèle ñoom ñaar ñëpp di ko dund. Léegi nag keneen nga xam ne dañ koo uufoon mooy ku jigéen gi, su jugee ba gis ni ki mu nekkoon ak ki mu nekkoon dafa nekk ak beneen jigéen. Léegi nag problème daal dafay commencé am. Léegi nag mettitu xol daal dafay commencé juddu. Kon luñ fa mën a jàngee, nit ki bu dee dangaa nekk ak kenn, yaa xam yow góor nga, bu dee dangaa nekk ak ku jigéen, ay waa jàpp si bu ko war, waaye jàpp si pour nekk ak keneen di ko ko nëbb. Bu dee danga kaa nar nëbb, wax ko ko mu xam. Bu dee day continuer su mu continuer, su dul continuer mu bàyyi. Même yow ku jigéen gi, bu dee dangaa nekk ak góor nga xam ni kii daf ma bëgg, kii jox na ma xolam bépp, Te yow yaa ngi nekkaat ak keneen. Oh, wax ko ko sol ni nekk ngeen nekk sontu nekk ngeen bàyyante. Infidèle nekk affaire boo xam ni man daf ma naqari. Infidèle mënatuma see continuer di si wax. Vidéo bi fi laa koy yamal. Infidèle amul benn sens.